Yoo xam ne ki sëriñ bi jox kàddoom, foo ko dégg muy wax jërul laaj, muy sëriñ Abdul Fattah, moo ma ni naa ko jottali kàddu yii ko sëriñ bi di jottali loo. Sëriñ bi sañ ko ci moom, moom itam mu sañ ko ci ñun ñi, kenn ku ci nekk ci noonu. Dañu koy tënk rek ci ñetti tomb yu gàtt. Kàddu gu jëkk gi, sëriñ Abdul Fattah mi ngi ko jëmale ci sëriñ bi di sëriñ Abi Baraka, wuutu ci njaboot gi yépp, di seedeel, di seereloo àdduna bi yépp ne li sëriñ Fallu jaboote ñu ngi gën a fab seeni laxasaay ak yañ am ca yu nit di takkoo ba mën a liggéey yépp, takk ko jox ko sëriñ bi, di ko déglu ci lépp, fa mu joxoñ rek fala dellu, di ko ñaanal nag mu yàgg fi te wér. Nee na firnde jëm cee joxe, li ko tàmbalee ci ñi gën a doon at yu néew ba ci jëmmam ji, kenn ku ci nekk la sa moroom ŋàbbu yéene nga ko ko, te kenn ku ci nekkit nee na boo négoon ba ñu ne baasin yàlla dara doxatut, ñu fëgg la ne la lii diw moo la ko jox, kay ñëw kay ngay xalaat ba xam moom bo fa la jógeem déet, waaye bu la wóoree ne fa la jógee doo taalub làmp. Nee na mi ngi koy sereel àdduna bépp, di ñaanal sëriñ Ebo nag mu gën fa yàgg te gën a wér, ndax ñi mu àndeek ñoom daf leen a bàyyee mbooleem liñ yor ñoom ñëpp, te lu mu am dana leen ca geesu. Yàlla na fi yàgg te wér. Kàddug ñaareel gi, sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di sant waa fépp. Cant gi nag mi ngi ci jiital a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne bokk na ci ñi ko gën a jàppandal bés bi, ndax nam ko waxe woon ca at yële si ginnaaw, loolu lay baamuwaat, muy ba mu koy dem di ko ko waxi la yëgalu ko ko woon, daf ko doon laaj ndigal. At mam fi waxee ne bu màggal am baat topp ca ba fi mu toll nii foofu lañ nekk. Mi ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal moom itam yan bi fu mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa, te saa bu geesoo gis leen ci ginnaawam. Kàddug ñaareel gi, sëriñ bi nee na la Cheikh Mouhamadul Fadal daan digle rek lay digle ci képp koo xam ne sa buntu ci moom la jaare. Ci moom la jaare mooy que Cheikh Mouhamadul Fadal la jaar ak keneen ku soxla rek te jël, ku soxla rek mën naa jël. Sëriñ Fallu dafa mës a bind waa xaay ab bataaxal boo xam ne ku ñuy wax Muhammad Ba moom la ko joxoon, mu war leen ko yët. Daf ca bind ne mbooleem muriti xaay ak fépp fu murit nekk te dégg jottali ki yore bataaxal bii. Gannaaw bu mu dénkee boppam, mi ngi dénk ñëpp ñu fab suñuy tànk teg ko ci taqwallah. Mbind maa ngi nii ma yore. Taqwallah nag mooy wéyee ndigali suñu borom, bàyyi ay tereem. Benn ñaareel ba la koy firndeel mooy julli yu juróom, fu mu fi fekk nit ak lu mën di def na ko fa ne yàlla banding, ndax yàlla moo woote. Te woote boobee nee na aw sant nekku ca, aw tur nekku ca, hayya ala salaati, hayya ala falaa la ñuy wax. Ñetteel ba mooy lu sa yoon nekkul nga maandu ca, moo xam wax la wala jëf la. Te kenn ku ci nekkit ne yéene moroomam lim yéene boppam. Te ñi nga xam ne it ñoom la yàlla teg nosub àdduna ci seeni yoxo it, jaarale ko ci nit ñi it, lépp lu ñu leen woo te fekk seen diine ba ñu ko it, nañ ci jëflanteek ñoom. Rawati nag loo xam ne diine moo cay kiilu ëllëg ak sibir. Mi ngi ko tëjee ci atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ñaanal ñépp jàmm. Jàmm nag na ko sëñ bu mag bi firee woon mooy sax ci ndigal yi rek, ba nit koy jàmmanteeg moom jàppe ko nit kese kese. Da ko ne sëñ bi na nga def, Mu ne ko maa ngi ci lu sama yoon nekkut ma maandu ca. Mu ne ko ana sa waa kër? Mu ne ko sama waa kër da jotewoo ak ñoom dara ba dee leen laaj. Xanaa bu doon nit wala mu yor xel muy nàcc day noppi. Dellu ne ko na nga def nag, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko ndax xam nga jàmm ne ci jàmm lu mu? Mu ne ko danaa ko xam de. Mu ne ko mooy sax ci ndigali suñu borom yi, bàyyi ay tereem, ku ko def yaa ngi ci jàmm. Ne ko moo ne Cerno de nuyu na la. Mu ne ko moom ci boppam moo la ko waxa? Mu ne ah, dama jóge Kajoor rekk de. Nañ ma jégal kàddu gi nag, fen la wax. Nam ko waxee woon laa koy waxee. Mu ne fen di da ngeen ko woyofal lool tam diis. Kon boog sëñ baa ngi dénk ñi nga xam ne ñoom jox nañ ko sañ-sañ ci seen bopp mu di leen dénk kàddu yi sëñ Fallu yooyu mu doon dénkaane. Kàddu gu mujj gi mi ngi jëm ci ñi nga xam ne ñoom la fi kilifa réew mi yabal. Sëriñ bi nee na di ko jaar la ci sëñ Mourou Moustapha mii ni ko sëñ Ablaye Mbaye Peex waxee, mu jottalil ko ko mbooleem ko ci war a jot. Ndax wax nañu ne premier ministre ñëwoon na fi boppam. Premier ministre nag foo ko séen bul laaj. Président de la République yëg na ko te ànd na ca. Kon mi ngi koy sant ci jéego yooyu mu fi def si woon, ndax xam na ne jamono xat na lool. Kon nag ku bàyyi ay yiteem ñëwal la, loolu lam cay jëfandikoo mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ba mu jàppalee nit ku ko diisoon ci ngoro, ngoro gu të mën na ub bopp. Mu ñëw diis ko ko, sëriñ bi ne ko lu koy yéwénal, mu wax ko ko. Ba mu demee ba mu yéwén, mu dellu si di sant si, ne ko sant nañ bu baax Mbakke. Mu duggaat ci biir jox ko lu toll ne la mu ko joxoon. Mu ne santaat nañ. Mu jógaat, ku ñuy wax sëñ Masamba Mbakke, ñëpp ñu bari xam na ko, ne ko jugal dem, li feeg yaa ngi koy wax du la baax. Sëriñ bi ñëw ne anam mu ñu ne ko dafa mel daa jóg de. Sëñ Masamba ne maa ko yabal. Mu ne waaw, aha kay, gàtt xel de mi ngi tàmbale yem ci lu la waay defal nga ne dama ko yayoo, waaye lu la waay defal da ngaa war a sant. Kon sëriñ bi mi ngi sant bu baax, di ko jaarale ci seeni jëmm, waaw, di ko jaarale ci seeni jëmm ba muy àgg ci rasi dawla, muy sëriñ Basiiru Jomaay Jaaxar Fay. Yéen ñi ñëwit, cant googu mu koy sant ak ñaan nga mu koy ñaanal, di leen ko ñaanal, du yàq dara ci seen ñaan ak bopp. Yéen ñi dox seeni jéego ci seeni ndigal ba agsi fii ngeen agsi. Dellu di leen sant it ci jàppale gi nga xam ne jàppale ngeen ko Kazu Rajab ba lam mëntoon a defal boppam ngeen defal ko ko. Ku ne xam na ne Kazu Rajab sëriñ bi ñaanu ca lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ak lu ñuy sol, waaye lam cay laaj te mënulu ko boppam mooy ku wéri du ñu fajal ko ko, taxawul ko ba nga xam ne ñii taxaw di ay takk der, ku leen séen da nga am loo fay looy bàyyi xel ca fa ngay jëm. Loolu moom mënu koo am. Kon ginnaaw yéen a ko am, waa réew mi jox leen ko muy xew Kër Sëñ Fallu, nee na mi ngi leen ciy sant bu baax, cant gu amutub ab. Te it di leen ci dellu di ñaanalit yan bii nga xam ne waa Sénégal ñoo leen ko yan, ngeen yenni ko ko ci jàmm te mu ànd ak la mu war a àndal lépp, ba fu ñu ko yenni ko rek ñañ ko yenni ko ci seeni loxo. Sant Yàlla. Néewuma nag na gaaw a jeex, bu ma kenn yóbbu naan daa wax mu gaaw a jeex, waaye loo gis nit yenu ko dana ko yenni ko. Lam leen cay dénk daal mooy ngeen baal xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo leen ko jox, muy waa réew mi, ñooy ak njabootam. Ndax Sëñ Fallu moo waxoon ne moom mooy Sénégal. Sénégal nag junjoon nañ fi cim at ne yi koy màndargaal ci suñu jamono, guy ci la bokk. Guy ku am njariñ la, ku ama am njariñ la, ndax bu nawetee baykat dana am fu mu toog, jël ca xobam ya def ko laalo, naan ca suuxam ga, ëcc cëggam la def ko ay buum di ko roote ci teen yi. Te it guy moom kenn yëbu ko. La Sëñ Tuubaa waxoon moo ko dal. Sëñ Tuubaa dénk na ñaari mag, dana laaj dénk leen. Dana kenn ko ci loo ne, mu ne ko ci la ma digaloon ci laa nekk. Mu ne ka ca des, mu ne ko maa ngi déglu ndigal. Mu ne ko maa ngi leen di digal yi ñaar ñëpp, Ngeen sax, ngeen fexe ba sax ci jub. Xanaa xamu leen ne ku jub kenn du ko yàpp. Daan leen gone yi, da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab gu nekk ba mu des gone yi wàcc leen ron gi. Daan na ron moom mag sax yëbbu ko sakkantuma gone. Kon boog Sénégal mooy njabootu Sëñ Fallu. Képp ko kuñ ko teg ci sa loxo it mi ngi la ñaanal Yàlla, am nga yan bu diis, ndax buñ ne Sénégal du nit ñi daal, garab yeeg xorondoom yeeg mellantaan yeeg ñépp ñoom leen koy laaj ëllëg. Kon nag sëriñ bi nee nañ ko geesul njabootam gi bu baax. Njaboot gi nag ñëpp njabootu suñu borom lañ, waaye Yàlla yemalewu leen. Nahnu xasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Kenn ku ci nekk nañu ko fekk fa mu toll, jëflante fa ak moom ci njëkk ak teraanga ak yërmande. Am réew nag dana ànd ak doole ju koy màndargaal, nit ñi di ko ragale, waaye nee na rikk doole jooju buñ ko xeex ak kenn, nañ ko yërëme, nañ ko yërëme nit ñi, nañ leen ko dimbalee. Mi ngi dellu di leen ñaanal Yàlla na ngeen ci am ndam, la ko tàmbalee fam tàmbalee ba fam yam. Kàddu yooyu la sëñ bi waxoon ne mi ngi leen koy ñaanal. Ñaari kàddu naar rek laa bëgg ñu may ma ko. Sëñ bi nee naa ko jot li suñu sa ñoom seen mbokki naar yi, suñu mbokki si Ahmad Badawi yi. Tijaha a'daa silk ad-diplomasi المعتمدين والمحترمين، فالشيخ يسدي لحضراتكم أجمل وأعطر وأسمى التهاني والتشكرات على حسن قيامكم بالحضور لإحياء الذي يخلد ذكرى ميلاد شيخنا ووالدنا الموخر حاج محمد الفاضل. هذه الخطوة فإن دلت على شيء فإنما تدل على أن روح الأفريقية والإيمانية التي تربطنا ما زال على مساره الصحيح. والسلام عليكم ورحمة الله ودمتم بخير.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon fu waay nekk rek na tàllal sëriñ bi ñaan, waaye ñu ngi sant na turandoo sëriñ Fallou yi ci seen dab yu baax yi yu tedd yi ñu def ngir terale ko.